Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru novembre ci atum 2025. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasanatan wa qina adaaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasanatan wa qina adaaban naar. Aayab bis bi, sunu boroom wax na ci alquraan ne moom mooy ki leen sàkkal lépp lu nekk ci suuf si, daldi jublu asamaan def ko muy juróom ñaar, te moom sunu boroom lépp la xam. Suratul Baqara, aaya 29.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen ŋàññi jamono, ndax sunu boroom moom mooy jamono. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu dëhra fa inna Allaha huwa dëhr. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h55, 5 waxtu yu tegal 55 simili. Tisbaar 13h20, 1 waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, 7 waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.